Man de way naa laay yow de dem nga ba.
Sumer, xam naa ni tës bi day yu mel nii day jaar nañ fi, waaye bii day daa xaw a spécial. Loolu Abdou Diouf mi koy wane ci télé bi. Di Abdou Diouf bu yàgg la.
Lan la, lu xew, lu xew?
Moom daray coono àdduna. Ma ni tës bi tey. Ii Senghor nekk fi di bëgg a rey nit ñi, cinématographie moom mu ñëw.
Ak poésie.
Rasul lay non lay wàdd moom mandat de trop bi rek nga koy sikkal. Barki yonent bi, defal ñaar te dem rek mu naan bàyyi leen ma ma yeggali yi ma ne waaye barki yu kii non.
Mu ne la raison est hellène.
Laay takkandeer, laay laay Takkandeer barki Rasul lay.
L'émotion est nègre. Senghor a ko waxoon de.
Ñoom ñaare yem moo ko jur.
Nee na.
Doomam la moo ko Abdou.
La raison est hellène.
Cinématographie.
L'émotion.
Cinéma, la poésie.
Koo bëgg.
Je me rappelle Joal.
Joal.
Rek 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 40 atawu yàlla wu je me rappelle. Diofior.
Je me rappelle.
Djilor Djidiack. Mes parents sérères.
Dafa bëggoon rythme bay poésie.
Waay.
Rythme.
Waaye ba xam rythme boobu, rythme bu cam.
Léopold. Ndeysaan.
Sa waay, ñun bi dee Afrique ñu toog rek. Barki yonent bi laa lay wax nii, suñ digg ak socialiste yi, li fi góor gi jaar ci diggante bii, bu fi jaaruloon xamu fu réew mi jëm. Waaye yow, dëkk bi nga xam ni gayen si waaye 1960 ba léegi ni la gayen diggante Colobane ak Ndakaaru Njaay jël jo benn tali tàllal rek.
Dëkk bépp toj nañ ko waaye solo guñu ba tey.
Borom jijaag boobu noonu moo ñu dimbali ci administration.
Waaye yow, ban administration bàyyi yëfu
Borom?
Jijaag boobu.
fo yooyu waay.
Ah waaye réew mu amul administration du dox.
Waaye yow ma ne waay, kooku daal ba mu fi ñëw, yëfu tubaab yi daal la fi ñëw, ñu daal di koy Waay waay, déglul rek.
Ah, Senghor ngay wax.
Jikko baax na ci réew de.
Ma ne déglul ma déglu, waay waay, déglul ma waay alaaji.
Ah, jikko baax na cim réew de.
Yow lii continuité rek moom moo fi am de, jikkoy la.
Moral.
Non, jikkoy la. Ñoom kay fa ñu daanoo kay mooy njàngatu mag ñu baax ñi kay defuñu ko. Ñoom kay dañoo ñëw indil ñu tubaab bi. La moo tax moom bi mu ñëwee jéemu la wax nañu li Baye Niass jàngale nit ñu baax ñi, ñooñ Sëñ Tuubaa, Sëñ ak ñoom Seydi El Hadji Malick Sy, kilifa diine yi. Njàngale googu nga xam ne moom lañ jàngal seeni doom, nañ leen jël seenu njàngale ak seeni histoire dugal ci suñu livre.
Inculqué ko.
Waxuñ ne nañ ko jël à 100 %. Du ñu dëkk dëkku laïc lañu nekkuñu, dëkku état islamique. Mais ñu jël ci le minimum yoo xamante mais dara.
Pour am culture générale.
Histoire yi Waaye ma ne dama ne waxuma loolu sax laa la wax. Xoolal liñ bëgg ñu dugal ko ci suñ njàng daal, ñoom dugal nañ ko ci. Mooy ñoom la Joor Ngoone Latiir Jóob, ñoom Alburi Njaay.
Ay defar.
Njaay Jaañ Njaay. Te ñooñu ñëpp fa ñu mujj ak tubaab ba, tubaab bi da leen a terrassé.
Ay defar rek.
Waaye ñi terrassé tubaab bi, mosoo gis benn livre bu ñuy jàngal suñu doom yoo xamante ni def nañ ko ñun fi ñu amee ndam.
Dëgg la.
Ndam yi yëpp dañ naan xoolal ba ñu jaaree ca ngi gis ba ñu jaar, waaye fee ba balu doq la ñu mujj dóor.
Ah mais
Fa la ko tubaab bare, fa la ko tubaab Pour ragal loolu tubaab.
Maalaw gisul raay ba nag.
Alaaji tey xoolal képp ku la wax lu
Maalaw gisul raay ba.
Cinéma.
ñaaw ci Facebook bi.
Cinéma.
Képp ku la tooñ ci mbedd mi, ah, boo ko dàqee mu dem wuy ji ci benn kër, dina mbubboo ne taalibe bi diw laa wala jullit laa.
Non, dama ne cinéma rek ñu jàngal, théâtre, cinéma. Alaaji, xam nga fondement Afrique, réewu Afrique yi. D'ailleurs loolu moo continué ba léegi. Xam nga Macron mi woo barki Demba Ndiaye africain yëpp Montpellier, naan leen ñëw leen ñu waxtaanee yéen seen avenir. Xam nga yëpp africain yi weesuul yow nga woo ab communauté. Nekk benn soxna.
Ñenn ñi ne dictée préparé la.
Non, yow benn jigéen kese nga woo àddina, continent wu lumb 50 réew yi tëgës lëf. Ne leen ñëw leen yéen, ngeen ñëw toog fii ci sama biir kër gi.
Ñu waxtaan.
Xale yi nañ toog ne léegi bu ko defee mooy waxtaan ak yéen, yéen fan ngeen di mujjee. Loolu dem wuyu ji gay, dem wuyu ji ba rek fa la calcul ba faussé. Dem wuyu ji ba, dem wuyu ji ba, maanaam jël roppalaan dem wuyu ji, foofu rek la bagage yi daanu.
Du respect.
Ma ña waaye bàyyil ma teg sama tës bu njëkk bi. Léegi loolu nag continuité la, continuité. Ku fi nekk ba ku fee dindi sax, ñoom xoolal tubaab yi, ñoom ñoo lay wax carrément ne la oui, le prochain président de la République du Sénégal, actuellement on est en train de travailler sur diw. Xoolal ma loolu rek. Président wu Sénégal bii di ñëw, bu fi Macky jógee, ñun occidentaux yi ñu ngi liggéey ci en la personne de diw. Eh waay Samba.
Waaw, loolu ku fi jëlee léegi?
Waaw, loolu nag. Li nga naan weñ baa nga demee ca mbaña
Ablaye Wade mi ngi ci doon liggéey de.
Ablaye da ca doon liggéey de.
Ablaye ngi ci doon liggéey, liggéey ba mu solo.
Ablaye mandat de trop am na, mais sot am na.
Loolu la ñu gëm loolu.
Sot international. Si si si.
Looloo am nag.
Waaw, loolu la ñu gëm.
Non, li ñu gis alaaji, li ñu gis.
Alaaji.
Même bu dee gëm loolu ñoom gis nañ
jàpp nañu ni li ñu gën a not fi autoroute à péage bi la bokk. Abdoulaye Wade ko jox waa Eiffage.
Autoroute à péage.
Mais
waaw.
Autoroute à péage bi, alaaji, yow saay boo ci jaaree ak lu ci tubaab yi yor seen xaalis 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 xaalis, da ngay ñaanal góor gi.
Ah waay, ma ni.
Si da nga koy ñaanal.
Déedéet, Gënul de.
Ah kay. Yow nga daan jóge fii di dem, yow nga daan jóge fii di dem Mbour.
Alaaji,
poste Thiaroye di fa am 8 heures de temps.
Tali bi ñu tabax tali bi ñu tabax ba Caaroy.
Ñaari élément
Waaw.
Tali bi ñu tabax ba Caaroy gii mu yem nii Caaroy gii.
Ma ne.
Ah.
Mariage forcé gi ayca.
Sénégal moo na ko tabaxal boppam.
Ah.
Waaw, léegi loolu fan la jóge?
Ah, ci Ablaye Wade.
Ablaye Wade.
Ah waaw.
Déet, fa ma déparé.
Wade fi indi
Nga ne du loolu, fa ma déparé la.
Waaye bàyyi woon nañu administration ak jikko.
Mariage forcé
Fa ma déparé la.
Bu njëkk xale daaw la saaga ci mbedd. Bu njëkk xale daaw la saaga ci.
Mariage forcé.
Bu njëkk nga wax de.
Facebook.
Bu njëkk Déedéet, yow boobu xeeru tubaab ak gâteau coco nga doon lekk.
Waaw, mooy jamono yi nguuru Senghor Abdou Diouf. Waaw.
Bu diñ toll nii say doom boo yegsee lan lañ lay wax? Liñ lay njëkk a wax mooy papa demal jëndal ñu ay pizza ak ay glace ak ay ordo yooyu lañ lay wax. Man mii damaa xalaatoon ay ul xeeru Tuuba, siddeemu Mali.
Ak i nuy.
Ak konkoron.
Syndicat.
Konkoro yooyu léegi boo duggee biir syndicat gi ngir nga gis ko fa rek coow la.
Ak tàngal boobu ñu daan sëyal def ko vert jaune rouge def ko ci lëmas ko ci këyit bi. Tam daan jar 2 dërëm xaw ma 5.
Bu ko yóbbu foofu de.
Ak tàngal suukar.
Mooy yow.
Abdoulaye Wade jàmbaar la de. Barki Seydina Mohamed.
Ak pëndaxu buy, pëndaxu buy.
Fekk français yi ci port bi gars yi ak suñu terrain yi ñu toog fii laa la yow nga football leen def ko ay dëkk waaye loolu nit de
Lekk yooyu nag dafa neex,
base française rek.
Loolu ku ko ñemee bariwul.
Base française.
Ci nit ku ñuul moo tax loo ciy jëlee dañ lay xeex jëlee la fi. Acca bisimilaay, dégg nga. Xale bu jigéen bi 10 at la am mantulaay. 10 ans. Ay waajuram ne danañu ko maye.
Wa.
10 ans.
Kenn du ko maye.
Waaw, déglu rek alaaji, yow it nag moom dafa xaw a yàkkamti de, moom maye nañ ko.
Pànk nga nag.
10 at.
Non, may ma rek.
Da ngaa pànk, doo def ndànk ñu teeral.
Waaw, may ma man daaneel rek.
Waaw, defal ndànk.
Yow fi ne yow li ngay kaas gone ga maye nañ ko, déglu ma expliqué la rek. Yow li ngay kaas nii doo ca am ndam ndax maye nañ ko. May ma ma daaneel ba pare. Bu dee Senghor ngeen la yóbbaale ma nga yaakaar ne jikko yooyu fi ne ba tey, déglu ma rek. 10 ans alaaji.
Waaw.
Mu ne CM2 la doon def.
Allah.
Bañ ne dañ koy maye, mu ne bëgguma. Ñu ne ko takkal morso la, takkal morso mooy tama ñooy takkay.
Waaw, takkal morso.
Morso, waaw, dañ koy takkal morso rek. Ah, xale bi lànk ndaari tëdd ci suuf, ay waajuram def dëgg. Waaw, mujj gi mujj nañ koo forcé waaja ba jox ko ko.
May ko ko.
Waaw. Ba mu amee doom ak léegi toll na ci, oui, ba toll na ci 11 at daal. Am na bac nii sax moom xale bi.
Kon malgré yooyu yëpp teew mi ngi continuer jàng.
Waaye yow ma ni waaye nag li muy dund fi mu nekk nii, affaire bi ba léegi dafa génnul ci bopp bi ndax niñ ko forcé te bu méttee métti la. 10 ans, 10 ans ñu ne dinañ la takkal morso ne la kay lañ lay may. Yooyu sax jamonoy maam ay takkal morso daan naam waaye forcé.
Man takkal morso ko takk sama morso doom ma dagg sa loxo de tip man takk morso.
Dégg nga loolu Simer Simer jox ñu xale bu jigéen bi.
Man dañ maa mayoon borom kër. Léegi nag man bëgguma ko. Sama yaay ak sama papa mbokk lañ ci ñoom, mais man bëgguma ko. Ñu ne ma dinaa toog ci sëy bi, maa leen duma fi toog. Boobu maa ngi jàng, maa ngi def classe CM2.
CM2 boobu ñaata at nga amoon, xale nga?
Waaw, boobu xale la.
Ñaata at nga amoon?
Boobu ay 10 ans yooyu rek laa war a am.
10 ans, à l'âge de 10 ans lañ la maye.
Waa, ñu ñëw ñaa xam nga suñu famille dañuy am koo xam ne dañ lay takkal sagar pour boo màggee tuuti ñu may la ko jëkkër. Léegi bu ñu ñëwee nag ma ne leen man bëgguma, jarul ngeen may takkal sagar. Bi ma amee nag l'âge de 15 ans si la ñëw, mu ñëwaat mu ne sama yaay ndax liñ doon wax mu ngi dëggu ba léegi. Ma leen man waxoon naa leen ko, dama koy répété waat, bëgguma. Ñu ne ma il faut que nag nga dem parce que doomu diw du ñëw di la ñaan si te muy mbokk nga koy delloo guróom maanaam. Ma ne ko man duma dem parce que bëgguma, bàyyi leen ma. Bi ma demee nag defi ci examen si la ñëw ñu ne ma maye nañ la.
Examen la.
BFEM. Ñu ne ma maye nañ la. Ma ñëw ma ne sama cousine kër gi bari nit, lu xew? Mu ne ma félicitation madame diw. Ma ne ko déedéet, loolu mënta nekk parce que sama yaay wax ak naa ak moom ne ko bugguma. Sama yaay na ma kër gi dee benn kàddu la am te sa papa diw moo ko yor, moom moo la may.
Sa papa bi la jur moo la may?
Déedéet.
Sa papa yi jiitle moo la may?
Maanaam suñu kër këru famille la. Ki gën a nekk mag ci kër gi moom mooy yor kàddu kër gi, moom mooy décider lu ñuy def ak lu ñuy bàyyi. Ma ne ko man bëgguma. Léegi nag ñu continuer ci loolu, ma ne leen bëgguma.
Ñu ne ma même soo bëggul, duñ tas sëy bi, ndax suñ ko tasee mbokk gi day tas. Ma leen boo leen ko tasee mbokk gi day tas, waaye man bëgguma, duma dem. Léegi nag si lañ ne comme kii insisté na la bëggul, nañ ut loo xamante ni suñ ko defee dina toog si sëy bi. Jéem nañ maa yóbbu si sëriñ, yóbbu nañ ma fu nekk, ma ne man bëgguma. Ma taxaw fu ma taxaw daal ne bëgguma. Léegi sama yaay ne comme moom bëggul, ah tey ñu ko bàyyi. Ñu ne ko déedéet. Léegi nag sama ñoom bàjjan ak sama ñoom papa ne nañ ma muur ma dem sëy ji. Naa dem daal.
Nga arrêté sa jàng.
Ma arrêté sama jàng. Bi ma arrêté sama jàng dem, booba xale laa, ñoom ñoo ma ëpp doole. Ma boole lu ma neex ak lu ma naxar yépp ñëw toog. Bi ma fa amee benn doom bu góor, bi ma jëlee, bi ma yëgee ne jël naa ëmb sama doom boobu, mu ñibbisi ci kër gi.
Xaaral, bi ñu la muuree nga dem sëyi, bi nga demee, da nga egg waa ji jël la?
Damaa egg mu jël ma.
Ñaata weer nga fa def?
Defuma fa sax un mois presque. Dama fa toog 3 semaines, ma sentir na man mii dama commencé di faible. Sama cousine na ma kaay ñu ànd hôpital. Est-ce que yow mii jëloo ëmb? Waaye bul wax ne man maa la yóbbu. Mu jël taxi wiiri, ma fekk ji ka ci taxi bi ñu dem. Bu ñu demee ñu defal ma test. Maa ngi ñaan sama xel naan yàlla bu ma fa jëlee ëmb. Bi ma ñëwee docteur bi ne ma ñëwal ma defal la test. Ñu def test bi, man xaaruma sax test bi. Sama cousine bi moo ma dab ci yoon bi na ma, ma ne ko déet, bul wax positif wala négatif. Mu ne ma positif. Ma continuer du jooy ñibbisi ci kër gi toog. Après ci suba ga laa jël samay bagage ñibbisi ci kër gi, sama kër yaay. Ma leen man bugguma, ma toog. Ñu ne ma yow li nga wax mooy doon dëgg, yow xale bi, ñun suñuy wax ay mag yi di doon fen. Ma leen bëgguma, ñibbisi naa. Léegi bi ma tollee nag sama grossesse 8 mois, docteur yi ne ma est-ce que doo dem nga jege ji ko moom? Ma ne leen dew ma, dew ma di ko jege. Su ngeen xamee ne man mii maa ngi ci risque ci doom bi ma ëmb, ngeen war ma opérer, sauver leen sama doom ngeen bàyyi ma. Ngeen xamee ne damay di sauver leen sama doom bi ma ëmb ngeen bàyyi ma, waaye man duma dem ci moom. Benn yoon la daal jógee naa ci jël ëmb, baax na, doy na.
Kon sa jëkkër ji ñu la may benn yoon ngeen sëy yéen ñaar?
Benn yoon lañ sekk loolu. Ci laa jëlee ëmb bi, ma ñibbisi sama kër yaay. Bi ma ñibbisee nag, maa am ay complications ci grossesse bi bu metti lool nag, waaye teewul sama yaay mu ma doon dimbale. Dimbale na ma ba finalement jour bi nga xamante ni damaa waroon accoucher sax, sama tension bi dafa monté woon. Ñu ne ñoom du ñu jël risque pour defal ma accouchement normal, su tension bi wàccul dañ may césarienne. Heureusement ci diggante bi sama tension wàcc, ma mën a def accouchement normal. Mais sama doom gëj naa ko gis depuis bu mu amee 1 an 6 mois.
Avant nga koy feral?
Daa fer. Xam nga ñun suñu biir kër duñ dañuy compter weer, maanaam dañoo bokk ci ñoo xam dañuy compter weer, 1 an 6 mois ngay nàmp, muy góor muy jigéen. Ñu feral ko, ci la ñëw ne daju jaa soxla doomam. Ma ne sama yaay jëlal doomam, mu ngi noonu.
Góor la wala jigéen?
Góor la. Jox ko doomam, man duma xëccoo doom, bu màggee rek dina ñibbisi. Depuis boobu ba léegi nag gisuma ko, mi ngi foofu.
Depuis boobu ba léegi ñaata at la?
Depuis boobu ba léegi instant bii nii mu ngi war a fêter anniversaire am 11 ans, je pense 11 ans.
Depuis 11 ans yaa ngi divorcé ak sa jëkkër?
Depuis 11 ans maa ngi toog.
May na la baat?
Dane ma tant que li nga xamante ni mu defoon na ko ci man, su ma ko ko delloowul du ma may baat.
Puisque ay mbokk ngeen, ay moom yaayam ak papaam xam nañ ne yow bëggoo ko.
Xam nañ ko bu baax, ba yaayam moo ko doon jàppale sax ne na comme man bëgguma ko, na ko naa delloo li nga xamante ni moom la defoon ci man. Waaw.
Ay mbokk ngeen, est-ce que sa yaay dem na woo yaayam waxtaan ak ñoom?
Waxtaan nañ famille bi yëpp, famille bi yëpp waxtaan nañ, sama famille yaay, sama famille papa, moom famille yaayam, famille papaam, ñu toog ñoom daal ñu sax fu ñu sax ne fekkee man sëyaluma ko, naa ko delloo li nga xam ne moom la defoon ci man, naa ko ko delloo. Instant yi nag may ñaan ndimbal ma delloo ko alalam boobu noonu, ndax mu mën maa bàyyi ma libre.
Kon bàyyeegu la nga libre?
Déedéet, dana ma tànk fayoo ma ko duma la may baat te doo sëyali keneen.
Ça fait 11 ans.
Ça fait 11 ans.
Dalaa wax loolu ba nga dégg ko?
Daf ma kaa wax ba ma dégg ko, wax ko samay parents, wax ko ñëpp. Ba instant yi nag sama yaay moom daa fépp ànd ak man, ndax àqu njural ci doomam moo tax.
Sa doom ji mosoo koo dégg téléphone?
Mosuma ko dégg.
Mosoo ko gis tamit depuis bi mu demee ba léegi?
Gisuma ko.
Loolu maa ngi amul dara loo xamante ne nii mu ngi koy def ci yow?
Manqué na ma, ndax nit mënoo jur sa doom ba pare ci farata ñu xëy nangu ko ci say loxo, mënoo kaa gis. Metti na ma ba ci kanam yàlla, mais manuma ci dara, ndax duma xëccoo, ndax waxu xale baaxul. Ku ci gën a oyof bopp yow yaay dee.
Loolu moo tax man soxlaawuma. Nee naa daal ma gëm Yàlla, comme gëm naa Yàlla ba heure bii nii, su màggee dina ñëw. Loolu daal laa waxoon ne nit pour ñu dimbale ma si ma fay ko xaalis boobu pour ma mën a libre. Donte ba léegi maa ngi jàng sax, ndax dagguma sama jàng, maa ngi jàng ba léegi.
Ban classe ngay def?
Instant bi am naa bac, maa ngi continuer di def formation, di jàngi. Waaye nag nañ ma dimbale li laay war a suuli, ma remboursé xaalisam boobu mu dem ma dem, ndax moom remarié na fi ba am ñaari doomam. Man maa ngi toog, mu téye ma fii ne ma tant que remboursé wu ma ko xaalis bi ma ko yoreel, du ma dem sëy.
Est-ce que say ay seeti na ay kilifa, maanaam ñoo xamante ne ci wàllu diine, comme ci diine lañ la maye woon, nga toog 11 ans moom nanguwu la may baat te gisoo ko, ba xam yéen a ngi sëy ba léegi ci diine wala déet?
Sama yaay bu ko defee tamit yëguma ko. Bu defee loolu moom it yëguma ko, wax dëgg Yàlla. Man moom defuma ko. Dama jàpp li ma wax rek ne naa ko delloo xaalisam, sinon du ma may sama baat. Fii laay toog dund ba dee, du ma am jëkkër ndax du ma may sama baat. Loolu daal laa jàpp man. Li may ñaan daal mooy parents yi nañ gën a xoolaat seen njaboot yi, buñ leen may ko ñu bëggul ba tolof tolof yi di leen ci fekk. Loolu daal laay ñaan bépp yaay boo xamante ni jur nga sa doom, bul may sa doom ku mu bëggul ba jafe-jafe ëllëg di ko ci fekk.
Doy na waar. Waa day ah, léegi nag waa ji li mu wax leer na, maanaam pour daal bal ba tàkk, maanaam ci kaw gàttal ngir daal mu bakku pour mu mën a dem sëy. Waaw, nee na daal la mu ca defoon ca cangaak yooyu daal na ko xale bi dem. Waaw, léegi nag moom it bu dee am na lu mu jëloon ca gone ga, moo xam njànqam la wala leneen, na ko delloo.
Du ko delloo de.
Ah, na ko delloo rek.
Boobu de moo koy të.
Déedéet, xam nga mbir mi moom. Gis nga diggante góor ak jigéen moom. Delloo ma sama can gi ma defoon ci yow, 1 million laa la mayoon wala oto. Gis nga alaaji, réew boo amee titre foncier, par exemple tey lu toll nii ab département bu toll ni Pikine, ñu ne titre foncier bi suuf suñu toll yëpp yow yaa ko moom. Ngay takkub soxna. Yonent nee na boo ko yéenee, yëkkatil dëkk may ko. Jigéen yayool na lu ko borom këram yéene.
Dëgg la.
Amul lu mu yayoowul. Boo xam ne da nga ne bu ëllëgee moo lay jural sa njaboot. Loo ko jox walaay jàppal ni des na. Bu ko jox lenn ba jàpp ne waaye sama jabar ji li ma ko may bëri na.
Loo ko defal xeeb ko.
Loo ko defal lu ne.
Wallaahi.
Yow daal jàppal ni xeeb ko daal.
Xeebal.
Wallaahi.
Waaw, ndaxte alaaji, boo xoolee soxna yi ñu nekkal, léeg-léeg nga dugg ci sa galerie bi génnee ay photo yoo xam ni yu yàgg yàgg yàgg. Photo souvenir. Mu doon xale. Doon taay fiin comme ni ñu koy waxee. Yor teint. Nga doog koo xam at, 2 at. Yem ci loxo lool. Mu toll ci ñetti bant ñeent ak yow. Nga xool ko jëmmam ji, alaaji, fi mu nekk nii ni mu commencé soppe. Waaw, xool ko, xool ko, xam ne neexul ba neexul ay coppeeku muy commencé am.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, coppeeku muy commencé am, coppeeku muy commencé am ci yaram bi, ci loxo yi, ci lépp. Yow nga toog ak kooku 7 at, 10 at. Coow am nga naan ko la ma defoon ca yow delloo ma ko. Ndax atam nag joxoon naa la 2 million, mayoon naa la benn 4x4, joxoon naa la pariru or xar. Léegi nag waaye léegi moom alaaj fekk nga ko jànq ak fekkoo ko jànq, yooyu yëpp jël ko teg ko nee. Waaye moom it ni jëmmam ja meloon ca jamonoom ba nga koy jëlee kër ndeyam ak baayam.
Delloo ko, delloo ko fa.
Amul wenn ras-ras, amagul doom, biir ba amul nenn noo xamante ni nii.
Déedéet, amul ay réew.
Amul réew. Waaye léegi alaaji, yow kay jéem a la wut sa papier rek, jéem koo.